Te fekk nag dogu gën am ci génne ko, lan bëgg ngir génne ko, loolee tamit moo dëppoog li Yàlla bëgg.
Ci lu wér.
Leclerc mi nga xam ne moo dogu woon ci génne ko ni nañ ko génne, moom daa dëppoog yonent bi la ko ay noonam waxoon. Noonu yonent bi ñett yi la ñu xalaat ci moom: dañ koy rey wala ñu tëj ko wala ñu génne ko.
Moo ne sax ci baatug rey gi de, ñoom de bu fekkente ni defuñu ko directement tamit indirectement, ndax fa nu ko yóbbu de, ña fa demoon ñu bari dee siwaatuñu nag.
Déedéet.
Waaw, la fa def bari na ci ay jàmbaar ñoo xam te ne bii jàppoon na ni jàmbaarte ak ñeme lu metti, ban demee ca gox yi mel ni ca Gabon, ñu ci bari ci ñoom fa lañ def.
Nitu kese rek Sëñ Tuubaa nee na tubaab bee ko man.
Jeex na.
Sëñ bi moom Yàlla da koo téel ab kombaam. Biraasu man baarazani biraasu man yu baarisun muntaqimun bahri zaman. Waaye képp koo xam ne Yàlla seetal na la ak tubaab bi, tubaab bi la ëpp doole. Waaye sëñ bi nag moom Yàlla daa yebal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jox ko mu liggéey ba ab liggéeyam mat, mu yebal sëñ Tuubaa mu wuutu Rasulullahi. Kon matériel bu Rasulullahi doon liggéey, sëñ bi da koy yor.
Macha Allah.
Loolu moo waral dégg nga sëñ Musaa Ka naan yow mi defoon xaatimu lanbiyaa yi, yaa dellu def xaatimu lawliyaa yi, yaa yónni woon Muhammadul Makki yu dellu yebal Muhammadul Makki yu, këlee defar Xuraysin ak Adnaan, waaye kilee defar Sudaani ak Bidaani, këlee moyoon yónnee ne seen kéemaane, kilee defar xaws yi seen ba xar baax ya, këlee yoroon Taybata booleeg Makka, waaye kilee yoroon Touba yoraale Mbàkke, këlee li ñaane Mbàkke Makka jëm Madina, kilee ri ñaane Mbàkke jëm ci diine, këlee waroon ci alburaax jëm asamaan, kilee waroon ca gaale noonu di ko laaw, këlee rayum noonam aboo jëhrin badar, kilee tuubalum noonam te fa te mujjiwul gobar, këlee noonu luy farataag luy sunna, kilee fi jëf luy farataag luy sunna. Billahi kooka mooy xayru lan bi ay giiñ naa ne kii mooy xayru lawliyaa yi.
La ilaha illallah.
Ndax daa wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag bi mu ñëwee Ndar, ñu ko wër doon gëstu ay mbiram, sëñ bi nee na foofa man dong maa fa nekk, amul ku ma bokkal pas-pas ci diine, amuma doom ju fa nekk, amuma ab taalibe, amul sax ku ma bokkal aw xeet. Buñ téye sëñ bi di ko laaj, wa yuxkaa annahum lama awqafuhu bayna ahlil xalli wal xaqdi min ru'asaai nasara wa huwa mutawaxisun xayraana illa fillahi laa unsa lahu wala jins.